Ba ci Poitiers ba ci Nice, bokkoon nañu ci nguur goo xam ne ñi ko sos fii lañ jógee ci fleuve Sénégal. Loolu dama koy dollee.
Waaw, loolu moom da nga ñu koy baaxee, histoire la, taarix.
Waaw.
Ñu xam cosaanu Sénégal.
Voilà.
Sénégal googu nag tey see doom yooyu donn ko. Muy Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye nekk ca bopp ba. Ousmane Sonko premier ministre, Assemblée nationale comme niñ ko ubbee léegi, El Malick jiite ko. Tey lan nga yaakaar ci assemblée gi? Ndax mel na ni am na débat gu nekk ci actualité bi ginnaaw bi nu rajee ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias, mu contesté ko nag, jàpp ni xëy na dañ ko jaay doole.
Déedéet, gis nga, Barthélémy Dias toll na jamono daaw fi jóge.
Te kër gi.
Waaw, daan na fi indi ay ngalax, ay kii lu xew nangam, wane doom la ci kër gi. Bi nga xamee ne mbiri Ndiaga Diouf boobu am na, bañ ko téye police centrale, ma sol sama dàll dem seeti ko. Commissaire bi teralee ma, jëlee ko fañ ko denc, nga xam ne ay cabinet la ak yooyu, indi ko ci bureau may ñu toog waxtaan. Bañ toogee waxtaan, mu di ma expliquer, mu ne ma nii la demee, naa la demee, ba bi mu nee nangam, ma jël sama fetal fetal ko, ndax boobu maa ngi défendre sama mairie. Ma ne ko Barthélemy doom sama, mu ne am, ma ne ko mission wu maire garder mairie ba bokkut ca. Maire mission am mooy la liggéey ca biir loko ya, waaye garder bu gisoon ñu ñëw di tojit, moom mën naa toog di seetaan, parce que wàllam mission am du mu garder mairie bi. Loolu wàllu état bi la, sécurité nit ñi ak seeni bien, loolu mission état bi la, c'est pas la mission du maire. Mu meree ci nag, dagg ma, ñëwatul. Waaye dama ko ne yaa ngi nii, gisatuma la, waaye kàmb googu ma la wax ne yaa ngi ci bunt bi, danga ci bosa daanu bés ca kanam, suñ kanam la nekk.
Kon da nga bëgg wax li xew tey mel na ni.
Waxoon naa ko man ca booba rek, ca tooy tooy ba booba sax mi ngi garde à vue.
Mu mere la.
Ah.
Mu mere la ndax la nga ko waxoon.
Waaw, ndax la ma ko wax dëgg.
Mais moom dafa jàpp ne légitime défense la def, da doon aar boppam.
Waaw, mais légitime défense Mën naa nekk sa kër, mais mënta nekk sa liggéeyukaay.
Dañ bëggoon yóbbu bakkanam.
Kon ministre yi nga xam ne tey ñu ngay liggéey building, bu ay nit ñëwoon doon attaqué building yi, dañu jëli yet nee na ni ñuy xeex ak ñoom. Ministre bi sàmm building du wàll, liggéey ca biir rek moo ko wàll, moo ko war. Wala tey président bu ñu doon attaqué palais bi, da nga ne dafay génne fetalam mooy wala paakaam ne ko fi dugg ma dóor la. Déedéet, moom liggéey ci présidence bi rek moo ko war, waaye sàmm taaxu présidence bi du wàll. Te kooku mooy maire bu mag bi, maire bu ndaw bi même chose. Amul benn maire boo xam ne bokk na ci sa mission nga sàmm maire bi par rapport ak ku koy attaqué. Ku koy attaqué, li la war mooy nga seetaan ko ba ñi war a jëflanteeg moom jëflanteeg moom. Bu doon ay alkaati nag, sécurité ñoo ñëw fetal waa ji, kon kooku du am benn problème. Waaye moom moo def boppam gardien te du gardien. Mairie gardien bokku ca ak mairie bu mu mën a doon. Kon nag moom loola moo ko dab, ndax loolu ma ko waxoon ci bureau commissaire bi, moom la justice bi waxaat, ñu dem ba mu nekk condamnation définitive. Loolu mooy dëgg dëgg. Mag da ngay wax loo xam ne bu naqaree ka nga ko wax, bés dana jot mu teg bopp ne ah, moo ne diw de waxoon na ma dëgg.
Kon jaay doole amu ci yoon, moom moo appliqué wu ci kawam.
Jaar doole fu muy jaar? Ousmane Sonko ngi ni bés bu ne ni di ko saaga saaga yu ñaaw, jëmale ko sax ci ay waajuram. Dafa tax kenn jàpp leen? Ah, kenn mën leen a jàpp sax. Même moom Ousmane Sonko bu newoon dem leen jàpp leen, ñi yore ki SDF la xaw ma. Ñooñu dañoo jàng droit, boo leen teree lu droit tere duñ ko def.
Boo leen santee lu droit du côté général bi tey nekk ministre de l'Intérieur, bu leen ne dem leen jàpp diw ma la, ñu ne ko lu mu def, ana kayit yi wane ne war nañ ko jàpp. Bu leen ne awma ko, maa leen ko sant, ñu ne ko ah non. Réew mi loolu moo fi ne, du dëgg. Amul jaay doole mënta am ci Sénégal. Réew moo xam ne nguur gu leen neex ñu wàcce, nguur gu leen neex ñu yéegal, foofa jaay doole mënu faa ne. Ndax ñoom ñooy wax ne dañ ko jaay leen, est-ce que ñoom dañoo jaay doole ba ne nit ñi wote leen par force? Koote yow la neex. Buñ compté xam ko nit ñi faral rek muy loolu.
Mu mel ni beneen nattu daka cee dal, ndax kenn ci jegeñaaleem garde yi ñu tegoon loxo toll ci 80, ki ñuy wax Bassirou Diop dafa génn àddina. Waaye moom mu jàpp ni nag la sabab faatum nekkul mort naturelle comme ni ko médecin légiste bi defee ci autopsie bi. Donc mu jàpp ni daal état bi war na noo leeralal li nga xamante ni moo jëm ci faatu kooku nga xam ne jegeñaaleem te bokkoon ci ay garde.
Am na daal koo xam ne wax na ne kooku dee, yal na ko Yàlla yërëm la. Dafa wax ne rey mu dee, reyul mu dee la. Ba mu fay dugg, rey mu dee, reyul mu dee la.
Loo bëgg wax foofu?
Waaw, moo ko wax, déclaration mi ngi ci internet. Wax na ne dafa amoon nerf sciatique, nangam ak nangam, maanaam la waral deega lu mu doon sooxaale di feebar mu doon doxaale la, mu doon yóbbaale. Tudd na ba tudd nerf sciatique. La ca des nag, yow boo demee ci net bi da nga ci détail yooyu nu mu demee. Ku sant Touré daal moo ko wax.
Ok, nu wéyale biir Assemblée nationale tey. Kilifa gi, ban yaakaar nga am ci assemblée bii nga xamante ni tey dañoo woote rupture? Ndax ka nekk ca bopp ba, boo xoolee 12 président yi fi mës a jaar, moo ci gën a féete xale. Ñoom ñu ne dañuy inaugurer beneen nouvelle ère boo xamante ni daal dinañ gën a taxaw askan wi ci li ñuy xaar ci ñoom, surtout ci ay proposition de loi. Tey ban yaakaar nga am ci assemblée bii, ak it ci sa xalaat yan défi nga jàpp ni war na nekk ci seen table ci ay xalaatub loi ngir gën a mën a taxaw dëkk bi? Ndax mel na ni crise bi ak fi dëkk bi toll, bëri na loo xam ne député ñu ngi ciy séentu seen taxawaay.
Ah, jéego mu njëkk daal rafetlu naa ko, ndax gis naa ne dem na ci ñi ko jëkkoonoon toog fi mu toog, dem ku ci ne mu nuyu la, xam naa déglu la pour nga am yoo ko xelal ak yoo ko digal. Te loolu yoon la, loolu mooy yoon wi. Waaw, loolu mooy yoon wi. Ilimaan war naa seeti ñi ko jëkk nekk ilimaan, mu laaj leen jàkk ji jiite bi nu muy jëmee, ndax am na ñu fi indi ay problème, ndax nangam nangam. Loolu nag ñëpp la war rek, ku ci nekk rek. Yàlla sax loolu digaale ci Alxuraan bi mu ne alhaakumu takaasuru xatta zurtumul maqaabira. Mu ne bala ngeen a ëppalante, dem leen seeti ñi leen njëkk a ëppalante ca armeel ya. Boo nekkee mbërum làmb, war ngaa siyaara bàmmeelu Mbërun Xulle mbaa Jéeri Saajo. Ñooñu mooy mbër yi fi jëkk a bëri ci Sénégal. Dégg nga, bañ xam ñooñu fañ mujjee. Boo yor alal, war ngaa siyaara Njuga Kebe wala Djily Mbaye wala keneen. Lu dëgg. Booy jàngalekat war nga, booy avocat, lu tax kiiw avocat bi dañ ko tuddee Lamine Gueye? Pour fàttali ko ne Lamine Gueye ñi mi moo ñu njëkk a nekk avocat. Kon nag ku ne rek la ngay doxal, war ngaa seet ña la jiitu. Gis naa ne ni président bi dem na ba France. Ba mu demee France, dem na seeti président Abdou Diouf bi nga xam ne moo ko fi jiitu. Te xam naa ne it mi ngi wax ak président Ablaye Wade ak doomam. Te ñooñu ñoo ko fi jiitu. Donc loolu mooy la bonne voie, mooy ñi la fi jiitu. Ñi nga xam ne tey gis naa ne sama doom Ousmane Sonko, parce que doom gi moo fi nekkoon avant muy nekk premier ministre. Bu nekkatul premier ministre, doom gi mooy continuer. Kii bi premier ministre ak ab diir la rek. De toute façon mënut a passé 4 at yi fi des.
Danaa ñëw ci seen diggante ak sa doom.
Waaw kay.
Ousmane Sonko. Internet yéen ñu ñuy teewlu, pour terminer ak Assemblée nationale bi, ñaari point rek. Bi ci njëkk mooy di leen fàttali ni Abbas Fall mi doon ministre, ki ko waroon wuutu mooy Thierno Ali Sy, nekkoon responsable Pastef Mermoz Sacré-Cœur. Waaye nag Ministre de la Justice sàkku na ñu daal di radier Thierno Ali Sy, ndax moom itamit amoon na benn condamnation définitive. Donc le ministre de la Justice Ousmane Diagne: je vous informe que Thierno Ali Sy, responsable Pastef Mermoz, qui a remplacé Abbas Fall, fait l'objet d'une condamnation définitive par arrêt de la Cour suprême numéro 46 du 17 novembre 2022, qui a rejeté son pourvoi contre l'arrêt numéro 319 rendu le 24 août 2021 par la deuxième chambre correctionnelle de la Cour d'appel, qui le déclare coupable d'abus de confiance, l'a condamné 3 mois d'emprisonnement assorti de sursis et a payé à la partie civile 12 millions à titre de réparation pour toute cause de préjudice. Kon bien, merci de bien adresser une demande de radiation du député Thierno Alassane Sy de son mandat à l'Assemblée nationale. Ndax débat dafa posé woon, am ñu ne Barthélémy Dias dañ ko radié, am na ñeneen ñi nga xamante ni tam am nañ condamnation définitive. Waaye ñu jàll ci loolu, pour information la woon. Lan ngay séntu ci assemblée bi ci coowal loi bi nga xamante ni bëgg nañ ko voter ngir criminaliser borom ñaari tur yi?
Xam nga nag, bokk na ci booy wax ci politique, nga bañ a jaawale sa bopp ak Madame Soleil, maanaam wax lu amagul, ñëwagul, xeeñagul. Loolu wax ko ci politique ñàkk fayda la bokk, ndax Olof ne nañ lu defu waxu. Kon loolu defoogul, kon waxoogul. Yàgg nañ ko agité depuis bu yàgg, mais loolu yeggaguñ ci. Bés bu nekkee débat à l'Assemblée, bu boobaa nit dana xam loo ci xalaat, nga sànni, nga wax ko ca.
Amoo ci benn xalaat?
Nekkagul à l'ordre du jour. Xanaa man mënumaa jiitu Assemblée nationale ci loo xam ne ñëwagul ci ñoom bañ débattre ci, man ma di ci débattre. Ñoom ñooy ñi débattre, dugal ay loi, dindi ay loi, modifier ay loi. Man après bu ñu defee loolu la sama wàll du door a ñëw.
Ok, ñu jàll ci beneen proposition de loi boo xam ne nar na nekk ci table Assemblée nationale, moom mooy bii ñu bëgg abroger loi d'amnistie gi fi amoon. Loo ci xalaat? Ndax coow am na ca, ku ci nekk yaa ngi siy joxe sa gis-gis, ñi naan mën na nekk, mënta nekk. Aïssata Tall Sall jàpp ni bu nekkee itamit la muy.